Mbëggeel ci yow day gën di màgg. J'adore moo ñu def toggukat yu mag. Lu ñu ci mën a toggu, ñépp koy bëgg. Diwlin bari na, waaye J'adore mooy dëgg. Neexul ba neexul, mais dañu laa bëgg. Suñu waañ J'adore lañ ko ubbil ndax moo fës. Muy ginaar, yàpp wala jën, yow rek leen ci taamu, J'adore moo ci mën. Riche en vitamine A, huile J'adore. Saf say beignet, def sa mayonnaise J'adore. Huile tournesol raffiné J'adore. Ñoo la fal, ñoo la fal, kenn du la follee.
Cheikh Mohamed Mboup, borom Anwaar, borom xam-xam bu sell bi, wax ne xam-xam xaw ma bokk ci tax mu laxasaayu gëstu ba xam li tax jaam ñépp naw ko ci xereñte gi ak xam-xam bu sell bi. Mu xam lool li nit soxla ci wàllu ñaan te Yàlla dimbali ko ci lool sax ci listixaar ak xam sarax, ñaan ci bayre ak ubbeeku ak kaaraange ak galaaju samp gu wóor. Lépp ci alxuraan ak turu Yàlla yu màgg yi la koy defee. Xam-xamam bu sell bu màgg boobu yéene ci jaamu Yàlla yépp seen njëriñu tax na mu def téere bi nga xam ne kenn mësul gis téere bu ni mel li muy dajale ci wàllu xam-xam, ci leeral gi ak gëstu bi nga xam ne ku ko liir di nga xam ne ki ko bind boroom xam-xam bu màgg la. Téere bi nag mu ngi tudd Lumière divine. Ku ko bëgg, wooteel gaaw au 78 177 38 38, 78 177 38 38. Cey Cheikh Mohamed Mboup, kenn du moom ci mim réew.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, yéen a ko doon laaj, egsi na seen site bu bees bi nga xamante ni moo lëmbee jamono, Sunu Jotaay. Ah mais site boobu nag moom mooy joxe information yu wóor te leer. Li gars yi naan fii la mburu mi xoyom xoyome. Képp ku bëgg a xam lu xew ci réew mi, fii ci biir Sénégal, biti réew, Afrique, Europe ak adduna bi yépp, dama ne bësal sa baaraam teg ko ci Sunu Jotaay, mooy site bu bees bi. Information yi fa lay génnee yu wóor te leer, fa la mburum xoyom xoyome. Kon nag ànd leen ñun ci weeru koor ba mu jeex ak site bi nga xamante ni mooy Sunu Jotaay, ca kaw ca kanam.
Ya Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñoo. Dangay jóob tuuti am lu bari, jaamu Yàlla féete ko yóbbul woori. Joobal tuuti am lu bari, Yàlla woote ñu màggal weer wi. Naa ci def sama dooleeg sama kàttan, woor weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi, yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru ngëneel gi yegg si waat na, góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na, loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.
Ne ko Sénégal, Fall mi may bëgg a joobe réew mi xam naa ko. Ne leen Kajoor, Bawal ak Siin Saalum, fu ne am na fa cër. E mori ma ca Ndar, mori ma ca Waalo, Ali Penda Balla bey waa xoolal Faal fu mu féete.
Faal fi la féete.
Yaa ngi may siin.
Bu baax.
Lii la Balla waxoon tafaatin, yaa ngi may xool.
Jëm.
Sama waa ji nag.
Waaw. Mais Maa la raw foofu.
bàyyi ngeen dama laa nam.
Damaa nekk koo xam ne bugguma mu xamal ma dara. D'accord, man ambiance rek laay def, mais moom xamul dara ci samay mbir. Man samay mbir mbiru privé la. Te fii la dëkk. Bëri na wax mbaay, rëy na làmmiñ, te lu mu yëg day siiw.
Bàyyi nga ni ci privé googu laa lay woo. Damaa bëgg nga ñëw topp ma programme. Xam nga weeru koor dara amut. Waali tëggul, Yuusu demul biir, xam nga ni dara xew. À tout moment mën nañoo rukk dëkk bi. Xew moo xam ne lépp ci biir saal.
Ci biir saal lay xew.
Ñu jàkkaarloo.
Baax na.
Defante lu baax, waxante lu baax, duggal saraxe dallu carax ñu fëx.
Maa la wax lii. Kon nag tey Dina mel ni ndambel banaana ma lëpp su pont.
Mbaa rutib jaxatu.
Jeex na tàkk.
Su ma yeggee ba lëmbal sama lëmbal ji ba des.
Yow foo génn ma fee.
Karkataa yumbe.
Waaw, Xadi Mbaay, Xadi Mbaay, bët bu rusul toj, bët bu rusul toj, bët bu rusul toj. Waaw, yow kon ndeke da ngay taaxuraan di ko nëbb.
Da nga maa gis may taaxuraan?
Aha kay, li ngay dugg ci kër gépp di benkañee ka siña ka def yëf, ndekete woo ab taaxuraan kat bu mag ak nga Xadi Mbaay.
Yow xam nga lan la, may ma jàmm. Sa drapeau yi nga xamante ni benn président merut sa njaxas yooyu.
Ñëpp la àndal.
Yaa ma dàq taaxuraan, yaa ma dàq wayaan ci magum jëm mu doy ni yow weeru koor la tax a toog xamante nan.
Mu ngi noonu.
Xamante nan.
Mu ngi noonu.
Waaw kay.
Waaye am naa sutura ndës ci weeru koor lu toll ni 10 weer da nga. Xadi Mbaay, wuy ma.
Dañ laa wowut.
Xam nga lan la, man li ma sant Mbaay nga sant Mbaay rek laay rëccu ak sa xef yi ngay mel ni boo ma xasee ma xas la.
Maa la ko
Sa xef yi mel ni mbaaru law gu tas. Xadi Mbaay.
Xam nga lu ma bëgg?
Yow.
May ma jàmm, man bëgg a xaritoo njaago taxumaa sant Mendy.
Jeex na tàkk nag.
Déggoo li ma la wax ci li ma ne di ci dox. Dama koy dox ba mu ne.
Biréb jigéen code bige moo ñu ñoom meññ ñun ñaar, man munoo wax lu ma waxul. Li ngeen def maa leen ko gën a doon foofu, damaa ndës am lu ma seet lan la.
Sa maam de réccu na lu mu doon bokkee ak yow. Duggal ñëw ñu dem yow.
Xam nga lu ma lay xamal. Non, Mbaye.
Baal ma kii.
Yow moom.
Non, na fa war a bàyyi sama nit di ñëw fi.
Yow soow mi yaa ci yaa ko yàq ndax doonoo li ñu doon.
Waaw.
Doonoo li ñu doon.
Waaw.
Xadi Mbaay nag moo xamul meeñam, moo xamul boppam.
Kii sama xarit la.
Ah.
Kii bu fi ñëwee di ma seet, yow sa yoon nekku ci.
Lu tal ni weeru koor ngeen des.
May ñu Nan dem.
Barke yonent bi Faal, yaa ngi may tooñ. Duggal ñu dem. Man du ma jël pee ba pare di xëccoo ndaare.
Kaa ñu dem, di xëccoo ndaare.
Nan dem.
Yow kay yaa jël ndaare léegi. Yow kay yaa jël ndaare.
Ñàkk fayda.
Yendaloo fanaanaloo taw mu naan la Balla waxoon tafaat yow la xooma la kan waxoon Balla Gaye. Man dama faale programme, man am na lu may seet.
Mbaay, yow blessé de guerre nga yow. Yow géwél bu rate nga yow. Mbaay, li ñuy def yow mënoo ko banu nu dem.
Te géwél bu rafet ma. Yow de génn nga ci xeet gi yow Xadi Mbaay. Mu naan alama ca Mbuur rek, alama ca Ngol. Yow da ngaa xam foo jëm. Muy def ak gerewaasam bu njàmpe bi yendala too fanaa la too.
Dangay jóob tuuti am lu bari, jaamu Yàlla féete ko yóbbul woori. Joobal tuuti am lu bari, Yàlla woote ñu màggal weer wi. Naa ci def sama dooleeg sama kàttan, woor weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi yaa Muhammad yaa tax.
C'est bon, baax na. Léegi nag.
Fii toj na.
Sama waa ji mën a may kay.
Nee na baax na ngay toog.
Mani dama bëggoon a sànni ñaari kàddu rek.
Bu la neexee.
Kii xewle day sama doom, nekk sama taaw. Woo ay mbokkam ak ay nitam, ay xaritam, ay am di jàmmam, ñu ñëw toog. Waaye kenn ku ne war ngaa xam la nga bokk, lañ la invité ak la nga moom.
Dëgg la.
Ñaari jéeg yu jiitante nag dangan danga ñu ñëw ci xew wi te woowu na la. Nga am sa ñàkk gom gu toll ni ñëw ci xew wi. Boo fi tojee kaas da ngay fay.
Ça va? Nee ñu rek si leen. Ça va, yéen a ngi si jàmm, kontaan naa. Waaye guddee ngeen di, merci.
Li may wax am na solo de.
Sama gan yi bu ñëwee du ma leen dara.
Mani ñaari jeeg yu dangan danga ñee ñëw te invité wuñ leen, bu ñu fi tojee kaas dañuy fay, ci kër jàmbur la nu ne. Na nit ñi xam ne ñi ñuy invité ci xew wi ak ñi ñu invité wul.
Ñaari gan duñ toj dara. Bàyyi ma rek wax dimbali ma rek ngir Yàlla, bul tontu.
Badiane, may ma lii.
Ah, suñu doom a xewle.
Waaw waaw.
Ñu wuy si suñu doom.
Dëgg la.
Waaw.
Laisse mouton pisser, Tabaski viendra.
Leen da ngaa bëgg ñu xam ko, am na ay vigile yu nekk ci biti yoo xam ne ku perturbé rek ñu génn la, ndax xew yi kenn du ko yàq.
Maa ngi nii, maa ngi nii di jaay.
Léegi nag couple erreur tamit day am, day am ñaar ñoo xam ne dañuy daje, dañuy dox ba mbëkkante rek. Benn pël Fuuta bu dox ba mbëkkante ak benn koloboro. Ah, ñoom ñaar kenn xam amu amooy mbokk.
Waaye de léegi mu am daal de.
Waaw kay. Ñooñu it bu fekkee ñëw nañ ci yëf yi, man naam sax ñu mujjee ñëw di soog a dugg mbaa ñu soog a toog. Ku fi toj kaas daal na ngaa jàpp ne da ngay fay buñ la invité wul. Lii rek laa bëggoon a, lii laa bëggoon sànni. Ba ca des tamit, Ndeye Ndiaye, am naa problème par rapport ak yow sa date bi.
Date lan?
Yow le 22 janvier gi.
Papa, bàyyi ko datam nag. Dëgg Yàlla.
Anniversaire bi tey pour lan la? Man loolooy sama problème.
Waaw, sama anniversaire bi daf maa fekkoon ci yoonu Maroc bi. Aw ma droit bëtal ko, jàppal ko bés.
Kon da ngaa aji anniversaire bi?
Dama koo aji.
Kon mën naa ne.
Waaw, loolu la.
Ne leen bés sa bés ku nekk ak bésam.
Waaw waaw, kontaan naa ci loolu. Bég naa ci yéen. Damaa bëgg nag ngeen jël place. Yéen daal def leen ni bés bi seen bés la.
Dégg loolu.
Ah, yow moom di takk ndigg darumul ba nële ma xool. Damaa bëgg a jël discours bu am importance. Waa lii la la.
Dama lay nuyu.
Kii lu mu mel ni jeu de lumière nii muy nuyoo. Tey nag damaa kontaan. Bu ma santee Yàlla nag, julli ci sang-sang yi, damay sant sama ñaari waajur yi toog. Bu ma jógee sama ñaari waajur yi, sama xarit bii laay sant di ko gërëm. Xale bi jongoma cinq continent bi yépp, xale 3V bi, voiture, villa, visa, na moo dara. Yor say million nag, téye ko sa pochette bii. Bu la neexoon ne carrément aw ma sa jot, ndax tey Dubaay la la waroon fekk. Démb, bërki démboo Njaay nga jóge Turquie.
Moom Dubaay lay liggéey.
Papa, kii day yéeg a kawaat, kii si avion yi la dëkk. Yow namoo dara. Bu la neexoon ne sama bés bii danga may sewal wala nga yónnee ma, ndax transfert d'argent yi ñu ngi fi. Waaye danga ne ndey, lépp lu ma doon def laay bàyyi, sama voyage ak sama lépp dama koy teg ci suuf, ñëwal la sa bés bi. Te fii lépp lu fi dee yaa ko rey. Chèque nga ma bindal.
Merci beaucoup.
Chèque nag bu bari zéro nag. Nga accéléré ko di dem. Ba ma ko gisee damaa tiit. Yàlla na sa jàmm yàgg. Kenn du yow, yaa meilleur.
Félicitations.
Ndey, félicitation, yow yaa baax rek. Lii yëpp bu amee yow yaa ko waral. Na la leer ne tey sa bés bi dafa nar a fees dell ak ay surprise. Lii commencement bi la rek.
Ay yow, loo may defaat?
Ay façon loo xalaat tey nar na fi am.
Ay waay.
Bu ñuy xëccoo wurus, xam naa ku jël ngalam doo perte. May sa déggin mbaay fu may tukkee Ndey Njaay laay àndal, doomu yaay Mbaaco ci Ndey Njaay mi man dama lay wayal, may sa diggéen mbaay su may tukkeet yow laay àndal. Bis du dut borom lay tollool. Yow Ndey Njaay, Alburi Njaay la ñu woowee sa maam, Alburi Njaay Abu Dar Dar Faal. Yow say juróom ñaari maam wàlliwu lañ. Dégg naa ni kookuy mbokk ndeyu Mbaaco, sama xarit baa ngi nii toog. Maa ngi lay ñaanal sa bis bi. Gannaaw ba ma déggee ni danga ma bëgg, maa ngi lay ñaanal ci barki weeru koor gi, Yàlla na la Yàlla lafal. Ndey Njaay, ni nga ma bëggee leer na ma, nu ko raw laa la bëggee, Yàlla na la Yàlla fay. Kontaan naa waa père.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Ah gars yi, dama doon wax, damay wax ne kontaan nañ, waaye kontaanaat nañ.
Jërëjëf.
Sidi.
Waaw.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Li tax mooy réew mépp lay bëggee. Li tax mooy Sidi xale bu am talent nga, macha Allah. Mën nga way, da nga koy teg ci temps. Yàkkamti woo sa aar, ndax am na ñu yàkkamti, waaye yàkkamti woo. Loo war a def lu ne, Sidi yaa ngi koy def, yaa nga ca. Sidi, Sénégal gépp, réew mépp, Afrique gépp, Europe bépp, le monde entier ñi ngi lay bëggee. Car macha Allah da nga mën a way. Waaye nag dama bëgg a fàttali woon waa Sénégal benn affaire.
Mooy lan?
Sidi tëbul tëb rek di way, dafa mbapat. Dafa jaar fi mu war a jaar ci way ba nekk ki mu war a nekk. Waaye am na lu may dégg de. Te li may dégg neex na ma. Li may dégg mooy lan? Xale bu ndaw bu toll nii, am talent, sóoru nag loo xam ne benn moromam ñi ma ko sóoru.
Macha Allah.
Dégg naa Sidi Diop Zénith la jëm le 29 juin. May wax gars yi nag, Europe gépp, Angleterre, Paris, Espagne, Italie, Suisse, ma ni lu wër Europe bi yëpp noonu xam ni bee yi génn, ça fait presque un mois, ku bëgg bee am nga ko. Ku toog nag jëli woo sa bee, xale bi day koy tëj, xoolal gis ferme rek nga bëgg dugg doo dugg. Sidi loo nar? Sidi loo war a wax? Sidi loo war a way? Sidi loo bëgg a def Zénith?
Ci bàyyi booy. Dama xam ne Italia, Espagne, Belgique, Sweden ca Gambien ya.
Oh.
Ñëpp a ngi may xaar le 29 la ma ca nar.
Sidi loo ca nar?
Nar naa mbaar.
Ah.
Nar naa mbafu.
Ah.
Nar naa jolli njolli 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 ba ca kaw.
Oh.
Ay mbaa di ma gunge.
Ah, yow doo wét Sidi. Sànq dama la wax ci biir wax ni la.
Dooma sa wet ñëw naa man mbaay torojo ma rojo ma rojo torojo ginnaaw ay jàmm Sidi.
Waaw.
Dama ne.
Li lan la?
Bi ma duggee Ndakaaru Njaay, damaa romb aan, romb caaro, tabbi mbaaw, génn biir Tëngéej, bar ñu géej ba si bu xotaan ak pour kees Njaasaan Tiwaawoon. Ñoo ngi xaar Zénith.
Ñi ngi xaar Zénith.
Zénith ba taata gi nag Ndonguloor, Kër Martin, Diouroup, Caajaay, Ganjaay ba Fatick ba dugg biir Sibassor ba Kaolack, ñëpp ñi ngi xaar Zénith. Man nag waral naa man mbaay maam laa, waaye am naa kattan gi, sama walis pare na, dama koy aj dem torojo ma.
Li ma bëgg nga xam ko nag mbaay.
Waaw.
Mooy Zénith du fii Sénégal, Zénith Europe la nekk.
Papa.
Waaw.
Sidi, pour boo soxlaa ay lumière, jeu de lumière moom.
Ah, man loolu ma ci jaaxal, moom baa yaakaarul ni Zénith fii la Sénégal.
Moom dafa yaakaar ni fii la, ndax ay ñongoloor yi may lim ak ay siboxtaan comprendre, waaye après naa ko expliquer.
Moom daf may mujj xaar grand.
Sidi, da nga may may ci Zénith doyulu ma, public baa ngi toog doyul ne Sidi lan mooy amaat Zénith.
Damaa xam ne waa Paris ngi waaj. Italia, Angleterre, Allemagne, jaari Suisse ba Sweden, alpulaar yi waa Mantes-la-Jolie ngi waaj, Sénégal ñëpp a ngi waaj. Dama bëgg a dem béggal moodu moodu yeeg faatu faatu yeeg.
La ilaha illallah. Ah, cey Sidi.
Père.
Ah.
Li ci rax mooy.
La ci rax loolu lu mu?
Artiste comédien yi.
Ak ñan?
Artiste comédien yi.
Ak ñan?
Mbëru lamb yee.
Ak ñan?
Suma papa yi ma jiitu ci aar.
Ak ñan?
Sama mag yi ma bokkal aar bee. Waaw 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 waay, ñëpp a ngi waaj. Le 29, Zénith de Paris.
Dina toj.
Ànd ceeg Juba Juba ak Roqaya Arona Njaay sawaaji.
La ilaha illallah.
Maxtaar Joobe.
Suba teel.
Ànd ceeg Géeki Misaan Milaanu Fay waaw. Père.
Li ma lay xamal mooy.
Père.
Zénith toj nag.
Lu ma la mën a xamal mooy.
Loo ma xamal?
Le 29 dina métti trop. Dina yàgg, dina neex. Ñun kay lenn rek la ñu ñaan. Yàlla nañ ci yegg ak jàmm.
Dinañ ko fekk ci kàttanu Yàlla.
Yàlla nañ ci yegg ak jàmm.
Kontaan nañ.
Di ci woon ak Europe bi yëpp.
Kontaan nañ.
Ndax ku ne xam na ni ah dooley jën Ndox waaye doole yi woykat nit ñu ko bëgg.
Dëgg la.
Donc bii mooy suma premier grand événement bu may tëgg ci Europe bi. Malgré yàgg naa fa dem ay tournée, mais bii mooy événement bi gën a mag Suma carrière.
Gën a mag. Le 29.
Donc waa Paris nañu ko waajal bu baax a baax a baax a baax. Waa Sweden, Allemagne, Angleterre.
Doo ci wéet.
Espagne, na ñëpp ñëw.
Doo ci wéet.
Mais rax ci dolli, man ak yow dañoo am beneen waxtaan, ndaxte li ma gis fii, foog ñu am ñu ma yóbbaale fii.
Loolu il faut mu am. Loolu dañ koy waxtaane nag te ñu taal gâteau bi.
Papa, semaine laa bëgg a dem.
Nan taal gâteau bi. Si di way ko. Nu gisante waxtaan.
Teg naa ko ci sa loxo papa de.
Loolu day am.
Jeex na. Ah, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Ndeye Ndiaye. Happy birthday to you. Doomu yaayu Mbaaco laa wundal ñaari yoon. Ndeye Ndiaye. Dundal ñaari yoon, Ndeye Ndiaye. Happy birthday to you, Ndeye Ndiaye. Happy birthday to you. Dundal ñaari yoon ke ca koore naace. Ay waay, ke ca koore naace. Doomu yaayu Mbaaco be ke ca koore naace, Ndeye Ndiaye.
Rajo bare ñabe ñaare.
Joobal tuuti am lu bari, Yàlla woote ñu màggal weer wi. Naa ci def sama dooleeg sama kàttan, woor weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi, yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru ngëneel gi yegg si waat na, góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na, loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.